Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem ci suñu kii bu mujj bi, sujet bu mujj bi. Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, président parti Pastef, duy na nag fi nga xam ni mooy fële nga xam ni mooy ca Nioro. Nee nañu nag Nioro ñoo jëlagun premier ci campagne bi. Ñu déglu su fekkee Modou élément bi pare na, ñu déglu Ousmane Sonko, wax na fa ñaari xeeti opposition yu am ci Sénégal.
Tey sur 165 députés, boo amee 80 ñaata, soo amee 99 députés, am nga majorité. Ñun nag loolu doy ñu. 99, c'est pour avoir une majorité qualifiée. Waaye loolu da ñun loolu doy ñu, parce que ñi ñu jàkkaarloog yéen, est-ce que xalaat ngeen ni ñooñu mérite nañu am 10 députés? Ak parti boo ci jël, moo xam clubu ñi këpp kay keesu réew mi wala moo xam clubu tàng xol yi, parce que ñaar yooyu rek la: ñi këpp xaalisu réew mi ak tàng xol yi.
Mi ngi noonu, mobilisation bi nag, Assane, bari woon na torop nit ñi. Te li gën a
Ana nit ñi? Ana nit ñi?
Am na de.
Ah, gisuma ko de man.
C'est-à-dire man dama ragal Facebook Sonko bi. Xam nga bëgg de maa ngi wax naan dinaa la jël discours Ousmane Sonko yi.
Waaw.
Mais damaa woo kenn koo xam ne yoroon na page bi, ku ñu xam la. Ma ne ko ah, bëggoon naa jël discours Ousmane Sonko yi ci page Facebook am. Mu ne ma bu ci abusé, mën ngaa jël, mais bu ci abusé. Bi mu dugalee baatu bu ci abusé rek.
Bàyyi ko.
Après laa ni naa bàyyi mu sedd. Waaye mobilisation bi ma lay wax moom, Sénégal gépp gis nañ ko, yow gis nga ko.
Gisuma ko de.
Modou code capturé la ko, dégg nga. Léegi Modou bu dugal vidéo bi, parce que vidéo bi page Sonko bi ñemeetuma ko léegi. Moo tax vidéo bi léegi capturé ma affaire yi. Nee na ñaari xeetu opposition ñoo am. Ñi seen xol tàng ak ñi nga xam ne ay sàcc lañ. Xoolal lii, benn ci capture yaa ngoog, xam naa dina la wan yu bari.
Waaw, xam nga ñoom fi mu nekk dañuy nekk ci ay campagne. Campagne nag, boo dee campagne, kenn ku nekk da ngay sànni say trac. Booy sànni ay trac, loolu mën nañoo jàpp ne ay trac la yoo xamante ni da koy sànni, ndax gis nga Barthélémy Dias sànni woon na dem mu ni président amul.
Gis nga mbooloo mu bari nii lañ koy filmer.
Ñii lañ koy
filmer.
Ah lii est-ce que ah lii moo lii est-ce que moom la daga na Ñu Nioro.
Waaw, xoolal station.
Nii la ñuy filmer mbooloo.
Aw xew xaj na fa côté station bi, aw xew xaj na fa de. Fële na le xoolal fee mën nga fa def baas.
Nii la ñuy filmer mbooloo.
Ba pare itamit nee na li ci gën a doy waar mooy lii dafa guddi woon. Bu doon lu teel sax ñu ni gaay, mais dafa guddi.
Waaw, ay minuit ki 2 heures dañ koy def.
A ci ñëwal.
Waaw, mais en tout cas ay trac la yoo xam ne dañ koy sànnante ñoom seen biir si biir campagne.
Politique la daal.
Waaw, politique la rek. Xam nga boo ñëwee ne gouvernement bi président amul, kii ñëw ne opposition amul, xam nga loolu ay trac la ñuy sànnante rek. Mën nañ koo jàppee ay trac yoo xam ne dañ koy sànnante si biir, te loolu da koy neexal rek, mais du leneen daal. Jox hélas.
Lu ma koy jox? Man xam nga des fois boo nee ma jox la hélas, damay sawar jox parce que damay xam ni toog na, waaye loo ma wax ay fii aw xew xaj na fi, ay taraak la, loolu mooy la.
Non, bu ma xew de maam kàddu ñi dana opposition bi nga xamante ni ay sàcc lañ, opposition yi nga xam ne dañoo bon xol, waxoo loolu.
Waaw, tàng xol pas bon.
Tàng xol boog. Ma ne la loolu ay trac la yoo xamante ni dañ koy sànnante comme ni parti ba xam ne amu leen président.
Ñii ñëw daan ni nangam nangam, après moom mu ñëw naan ni ñii sàcc, ñii bon xol, loolu tàng xol, loolu sànni ay trac la rek pour campagne, mais du dara.
Dara.
Waaw, campagne la nii rek nu ko Sénégal jàppe campagne.
Nee nañu Nioro ñoo jëlagul kii.
Maam Nioro, maam nit ñi ñooy kii rek, mais affaire yi moom ba mu tàmbalee ba léegi nii am na dëkk boo xamante ni daal département boo xamante ni Ousmane boole wu ko woon ci programme bi. Ñoom ñu génn kaas yuuxu def ay audio, man mi am na audio yu ñu ma yónnee ni ma fexeel kilifa yi jot ci, def naa ca la ma ca man. Mais bi ci Ousmane jotee da ko boole ci programme man ba mu fa demee mbooloo ma fa génn romb ko fenn. Mbooloo moom moo génn sa dëkk booba gisaguñ ko fenn. Maam Sonko man gis naa ne fu mu dem ak heure yam fay dem da nga naan mbooloo mi gisaguñ ko fenn. Ndax keroog
Man Modou, lamp yële di tàkk yëpp ci nit ñi la bokk.
Non, ay faux oto la signal yi nga mbooloo.
Ah, foo oto yi la.
Waaw.
Ah, loolu du nit ñi.
Frein oto yi frein.
Ah, Foo oto yi la.
faux yi tàkk, waaw. Waaw.
Waaye léegi du ay nit.
Ah déedéet ah.
Yàlla yàlla. Ah ok.
Joxal hélas.
Bii nag moom it la ci kaw.
Yëpp fooy oto yi la.
Léegi tàkk Assane ay téléphone la de.
Non, di téléphone oto yi la. Joxe hélas.
Jërëjëf. Ndiogu.
Waaw.
Ci sujet bi la ñuy jeexalee, xam naa ni nu ñu koy waxteeti sama njoytu boobu mooy njoytu ñun ñëpp war nañ ci ànd ñuy joytu bokk joytu ko, ndax dafa am discours yoo xam ni moment bi ko Ousmane di def day fekk ñi seen batterie kii na connexion bi neexul, mais moom page Facebook am dafay am affaire yi ordre. Sénégal yi nag di ñaan daal bu ñëwatee ñu bàyyi ñu jël discours bi pour mën a jàlle message yi. Loolu nag demande la bu ñuy def Ousmane Sonko ci page Facebook am. Noo gisee waa Nioro ni ñu mobiliser ak seen taxawaay, nee nañ ñoo jël pied Ousmane Sonko li mu wax.
Waaw, mobiliser moom defe naa ni koo jox pay bi tamit da nga ko koo jox rek, waaye man jàpp naa ni Ousmane Sonko fi mu jaar yëpp nit ña génn nañ génn goo xamante ni kii mënoo xayma wala nga natt. Waaw, daal ne diw moo Wala waaye mënoo wax ne diw moo ëppale wala kii moo ëppale.
parce que am ñu naan Kaolack premier. Mais est-ce que du challenge?
Parce que waa challenge la rek, ku nekk dina fëgg dënnam ne man maa kii. Mais man jàpp naa ni leen mbir mi benn la, maanaam foo dem rek. Li ci am solo mooy fi ko dëkk bi teg. Loolu mooy li ci ëpp solo. Foo dem rek gis ni nit ñi moom confiance, yaakaar am nañ ko ci nguur gi. Te loolu moom la ñuy wane. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Te it li lay wan sax man moo tax léegi xoolatuma Ousmane Sonko. Damay xool rek askan wi, opposition bi ñu doon bëgg a rey di ñu wax ne fi waa ji kenn bëggatu ko, ñoom nu ñu mel ak réew mi. Man ñoom laay xool rek xam ne askan wi moom ci ñoom lañ dañ. Ñoom ñu Ñoom ñooñu la askan wi ba, te élection yi la ñuy xam ne askan wi ba nañ leen.
Waaw, nee nañ askan wi ba nañ leen.
Danañ ko xam bu baax a baax. Élection yi boo deful ndànk dana gën a metti yi fi jaar. Parce que bi la yoon dafa am yu bari yoo xam ne bii dañ ko cee dugal manipulation def yoo xamante ne bi dafa naqari askan wi, maanaam dañoo yëpp askan wi quoi, maanaam askan woo xamante ni bii dañu xool ba fal équipe ne leen gouverner leen ñu. Ñooñu defaguñu 6 weer. Yow nga bëgg a jàpp ni askan woowu muusuñu, ay dof lañ, nga ne da nga leen di manipuler ne leen bàyyi nañ ñi ñu faloon parce que xam nañ ni defuñu fi dara. Teñ xam ni jotug liggéey sax amagut parce que dañuy lijjanti li ngeen fi defoon pendant 12 ans. Comprendre maanaam jàppee askan wi ab dof moo tax askan wi da leen mere, duma leen duma yoo xamante ni bii fa la ñuy jógee ñoom boo deful ndax genn wàll gi yëpp découragé bàyyi politique.
Te yaa ngi doon wax ni résultat yi fi daan jaar.
Waaw.
Jàpp nga ni du lu leer.
Non, résultat yi dañ daan séddale rek.
Ba léegi nga ne Li ku nekk amoon sax joxuñu la.
Dañ daan séddale li ku nekk amoon joxuñu ko, maanaam dañ daan séddale rek, diw war nañ ko jox lii pour mu bañ a mer, diw séddale yooyu rek lañ daan. Léegi bi ku ci ne li nga am nga am na ci ñu bari ñoo xam ne tous duñ ko am. Waaw, parce que askan wi voté nuñ leen dara te bu boobaa séddale amu fi.
Ok.
Waaw, pareen saa yi ma coppati ci kii sédd la, da lay wóor ne résultat yi fi doon am dañ daan coppati, léeg-léeg ñu coppati sax ci opposition bi. defaat Ci opposition jox ko ci ñi nga xam ne bi ay opposition créée lañ.
Jox pouvoir. Pouvoir la ñu
Créé mooy ñooñu nga xam ne après ñoom ñooy dem fekki ko Assemblée nationale. Yu mel noonu daf fi daan am.
Waaw. Ñaari opposition ñoo am. Muy ñi bëgg majorité du am. Bu majorité amut, gouvernement bi du mën a teg haute cour de justice pour càmbar alalu réew mi. Ñi nga xamante bi jot nañ ko lijjanti, ñooñu seen bopp la ñuy défendre. Ñooñu waajuñu pour nekkal fi askan wi, pour sécuriser li ñu randal.
Kon li ñuy campagne pour protéger seen bopp la.
Waaw, li ñu randal lañ bëgg a sécuriser. Maanaam dugal nañ ko ci banque ba noppi, waaye xam nañ ni mën nañu ko lux mbóot. Léegi nag dañoo bëgg a sécuriser seen bopp. Maanaam képp ku jóg votel leen, yaa ngi sécuriser alal jooju.
Yaa ngi koy rawale.
Yaa ngi koy rawale, yaa ngi leen koy rawaleen, maanaam yaa ngi leen di jàppale ci alal jooju. Kon képp kuy jóg di dugal yi sa carte booye boo xàmmee woon. Tàng xol yi nag mooy ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu doon ay ndaw. Doon ay ndaw yàgg ci politique. Ñenn ñi. Yaa ngi dégg? Ginnaaw bi ñu yàggee ci politique, sunu borom dogal ñoo xam ni ci diir bu gàtt ñëw nañ, askan wi bëgg leen, ñu ne lànk ne lii warta ne. Ñooñu sunu borom la ñuy bëreel.
Mooy tàng xol yi.
Waaw, tàng xol yi. Tàng xol yi ñoom romb nañ nit ñi, Yàlla la ñuy xeexal ñoom tàng xol yi. Xam nga ñoom dañuy rawale seen alal, mais tàng xol yi moom Yàlla lañ ne yow Yàlla.
Waaw, mais est-ce que am na ci ay tàng xol? Assane nee na lii discours politique la rek, est-ce que am na ci ay tàng xol?
Non, non, ay tàng xol lañ, billaay duñu politique, ay tàng xol lañ. Tàng xol yi Yàlla la ñuy bëreel. Dañ ne Yàlla lii nga def neexuñu. Ñii ne man am naa alal, yàgg naa def lii, créé naa fi lii ak lii, lu tax lii aw ma ko?
Mais ñëpp tànguñu xol.
Ah, ñooñu tàng xol lañ.
Ñeneen ñi ne man nekk naa ministre, am naa lii ak lii, def naa lii ak lii ak lii, lu tax Yàlla lii joxoo ma ko?
Ah, ñooñu ci tàng xol yi lañ.
Ci tàng xol lañ. Ñenn ñi ñun ba ñuy dugg ci école politique yàgg na, fu ne jaar nañ fa ci politique, lii ñun ñoo ko gën a yelloo Yàlla, lii ñun nga ko war a jox.
Ci tàng xol yi lañ.
Ñooñu ñooy tàng xol yi. Ñii ne am nañ alal, man alal ji ñu yor lu tax ñun lii waruñu ko moom, ñun lii ci ñun la jekk.
Ah bon? Maanaam ñu yor alal ji te amuñu nit ñi.
Waaw, te amuñu nit ñi, lii Yàlla ñun ñoo ko war a am. Ñooñu ñooy tàng xol yi. Bañ nañ ko ba tàng xol yi sax dañoo dajaloo daanaka.
Nga dëgg.
Ñëpp tànguñu xol de.
Ak yow ñan nga yóbbu tàng xol yi? Man damaa wax rek de.
Pourtant Alaaji,
Yow baat da ngay orienté tàng xol yi feneen.
pourtant Alaaji, pourtant li nga doon dëgg daf ñooy tàng xol yi.
Loolu la, amut leneen. Billaay loolu rek la. Ñaar yooyu rek ñoo fi am son bi.
Sonko nag dafa mën a tooñ de.
Ñenn ñi dañoo bëgg a rawale li ñu am. Tàng xol yi ñoom taxaw ne ñoom lii sunu borom jagleel kii, kii waru koo am.
Waaw, loolu tàng xol la
Moo tax saa ñu xëyee seen xol di gën a tàng.
même
Maanaam mitin bu Sonko def seen xol day gën a tàng. Moo tax bu ñuy wax sax déglu leen ni ñuy waxee.
bu ñu def vidéo sax dañuy yuuxu. Waaw, dañuy yuuxu, waaw.
Billaay.
Waaw, dañuy yuuxu.
Dañoo tàng rek, tàng ak tàng xol bokkul.
Non, dañoo neex deret, ñu neex deret lañ.
Moo tax tàng xol. Kaay non, gis nga Assane. Mais ñoom li leen naqari loolu yëpp wax dëgg fa Yàlla, kii defu leen dara te ci ñoom rek la nekk. Waaw, ñoo nanguwut li Yàlla dogal.
Baax na, jërëjëf.
Loolu mooy xanaa xamoo loolu mooy mettit.
Macha allah.
Maanaam mettit du li ma la def yow. Defuma la dara. Maanaam li ne kenn defut kenn dara, kenn defalut kenn dara, lu waay def boppam.
Waaw, baax na. Baax na Alaaji, voilà, jërëjëf.
Loolu mooy li nga xamante ni mooy ne quoi. Maanaam man li may bañ yaa xam yaa ngi bëgg a dugg ci tàng xol.
Voilà, jërëjëf, balaa sama xol bi tàng. Jërëjëf, jërëjëf, ba sonn yow nag noppi balaa sama xol bi tàng. Ah déet, nee naa la jërëjëf.
Xam nga kii mi ngi bëgg a dee bokk ci tàng xol yi.
Ah déedéet, waaye nee naa la jërëjëf kay nag, yow li nga mboq li nga dóor doy na, bu ma nee la jërëjëf bàyyil balaa maa tàng xol. Daa baax, jërëjëf.
Xam nga Assane.
Ngay waar de.
Ah déet, bàyyil bu ñu ko doy waar. Waaw, su ma nee ko jërëjëf kay nag
Assane.
Waaw.
waaw.
Waa jaa ngi bëgg a bokk ci tàng xol yi de.
Ah déedéet, bàyyi rek, su ma nee la bàyyil bàyyil. Aywa, jaajëf.
Day na tàng xol trop waay.
Am na solo.